Asalaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Sama gars yi, les patriotes, nañu focus bu baax, xam fu ñu jëm. Coow li bari na nag, surtout si sortie Cheikh Bara Ndiaye bi mu def, wax si Ousmane Sonko ak Serigne si. Xëy na Cheikh Bara amaana dafa juum, amaana tamit gis-gisam la wax wala xalaatam, waaye leen rek laay wax, di ko bàyyiloo xel patriotes yi, di ko bàyyiloo xel même Cheikh Bara. Gis nga le président Ousmane Sonko, bis bi ko gën a métti ak bis bi nga xamante ni si la sentir ne dëgg-dëgg am na ay kilifa yoo xam ne bàyyi nañ ko, ay kilifa diine, du ñëpp, ñoo xamante téye nañ seen loxo, ñu ngi xaar, maanaam faat nañ ko politiquement. Am na patriote yoo xam ne boo leen laajee ban jour nga la Ousmane Sonko sentir ne ñu bari si ay kilifa, ñu bari si ay autorités Sénégal bàyyi nañ ko te ñu ngi xaar ak faatoom, ñu bari xam mënuñ la ko wax, waaye am na ñu bari ñu ko xam. Bis bii, vidéo bi ma leen tegal, déglu leen ko, ma wax leen si nag, ma nettali leen si bis bii naka la demee après. Bis bii la ñëpp jàppoon ne Ousmane Sonko na dem kaso. Bis bii lañ jàppoon ne Macky Sall réussir na lépp lu muy def, mooy bi mu demee ba dem si ay mbokkam, ay mbokki boppam. Gaa Ousmane Sonko mbokki ñëpp la, mooy ba mu demee Ziguinchor. Déglu leen Ousmane Sonko li mu wax fii.
Yàgg naa def lu mel ni mu jikko, def na ko ay homme politique mu jikko, waaye nag mi ngi doog a egsi ci dossier néew mu mënalu ma dara de, waaye nag bu dee li mu bëgg la bëgg, il faut qu'il accepte de se salir les mains. Yaa ngi fàttali ma koy wax février 2021 la woon, du ma ci bouger mètre. Gis nga, état su bëggee jàpp ni dëgg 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 dëgg, gëm naa ni dina jafe mu am lu ko teree jàpp. Problème bi kay moo soo xasee ba jàpp ko, lan la mën a jur ci réew mi ak naka nga koy gérer. Waaye jàpp googu laa ne duma ko yombalal Macky Sall parce que tegul ci yoon te j'ai suffisamment suivi des justices. Sénégal nag am na ñoo xam ne defe naa dañ dem ba jàpp ni bu dee Ousmane Sonko lu ñu ko teg rek dagan na. Am na soo xam ne ñoo xam ne dañoo jàpp ni man benn robot laa quoi, du ma yëg dara, du ma truc, sama njaboot du ñu yëg dara, samay mbokk du ñu yëg dara. Boobu jamono bi may wax ni egg naa terminus ci yi ñuy def nii, fàttali ko ay weer ci gannaaw la woon. Fi ñu toll nii, Macky Sall su bëggee ne day ñëw jàpp Ousmane Sonko, na ko essayé.
Naby Vision.
Lu ci am rek ñu xam ni nii la demee. Lu ci am rek ñu xam ni nii la demee.
Comme lan moo si mën a am?
Non, dama ne bu dee dafa ne day ñëw jàpp Ousmane Sonko, na ñëw jàpp Ousmane Sonko. Man dawuma, génnuma réew mi, fii ci Sénégal la bokk, maa ngi nii nga fekk ma sama biir kër.
Sama gars yi, gis nga président Ousmane Sonko fu mu daanelee, foofu laay commencé. Dawuma, génnuma Sénégal, maa ngi ni sama biir kër. Gis nga président Ousmane Sonko bi mu tollee situation bi, ñëpp ba si am na kilifa diine goo xam ne xam na lan la wax, daf ne na dem wuyu ci état, kenn du xeex ak moom. Ñoom ñëpp dañoo jàppoon ne jour bi moo nekkoon suuru faatu Ousmane Sonko, mooy maanaam faatu politiquement. Ay mbokkam nag moo tax fonk leen mbokk, leneen looy indi nga teg ko si mbokk première. Mu dem Ziguinchor, ñu tëj ko këram, ñun ñëpp ñu taxaw si nag. Léegi nag tey bu ñu nee ba yegg fii, ñu naan ay Ousmane Sonko Touba, Ousmane Sonko Tivaouane, Ousmane Sonko Kaolack, Ousmane Sonko Ndiassane. Ousmane Sonko du si Ousmane Sonko kenn, Ousmane Sonko Sénégal la. Moom moo gën a xam ne li muy xëccoo pour Sénégal yëpp la. Ousmane Sonko catholique yi la, chrétien yi la, parce que ñëpp a ko taxawu, ñëpp ñoo bokk ci projet bii nii. Kon bu ñu kenn orienté ñuy xeex ba yegg fi, parce que Ousmane Sonko bi muy toll fii ñëpp a bax. Gis nga dem nañ sax ba ne ay rebelle, ñoom seen ay rebelle ñoo ko nekk di ko gabel, ñoo nekk di garder kër Ousmane Sonko Ziguinchor. Ay Madiambal Diagne journaliste, gars yi jël ay presse di publier, di bind, mu wéet loolu foofu Ziguinchor. Ñun ñëpp wallaay naa si ñu ëpp si jàmbaar yi sax dañoo saalit, jàpp ne fii moom mooy laas, ñu bari gaate ko. Gars yi dem ba jël ambulance pour dugg këram pour jàpp ko. Ñuy xeex di bañ loolu, sénégalais yi di ko xeex, peuple bu Sénégal di ko xeex. Kon damay ñaan Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi lay ñaan ne la mbiru projet bii du mbiru sëriñ. Sëriñ si nag am nañ droit def luñ bëgg, am nañ droit def seen intervention, am nañ droit ñaan loolu, ñoom loolu moom kenn du leen ko tere. Waaye nag Ousmane Sonko moom du Sonko Touba, du Sonko Tivaouane, du Sonko Kaolack, du Sonko Ndiassane, du Sonko beneen nu mu tuddati Taaleen. Sonko Sénégal la. Sonko ku ñëpp bokk, maanaam li muy incarné mooy li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Te ay intervention yi ñu tëj nit kaso, ñuy woote téléphone naan bàyyi ko, ñun loolu dañ ko fiy bëgg a jëlee. Parce que loolu moo tax benn fi amul fenn si àdduna bi foo xam ne président de la République day woote naan bàyyi leen diw, jàpp leen diw. Sonko loolu lay xeex, te fii mu gëm fi tollee fii ñëpp dañ ko ba.
Am na sax ñoo xam ne dañ doon wax ne na dem wuyu ji moo gën muy rey xale yi. Ay kilifa, ay kilifa diine nag laay wax, du ñëpp, mais ñu si bari si ñoom dañoo yaakaaroon ne Sonko, parce que tey mu sell mii ñu ko toppee nay leer, xale yi liñ ko toppee neexul ñu bari, day déranger. Kon nañ ñu may jàmm ci Sonko, di ko moomale benn kër. Sonko dëkkul ci benn kër, Sonko Sénégal la. Bañ koy waxaa ay rebelle la, ñaan ay rebelle ñoo nekk buntu këram, ay rebelle la fa nekk. Man bu ma déggee loolu, drapeau yi nga doon gis foofu yëpp, man maa ko defarlu pour ñu xam ne ay Sénégalais ñoo fa nekk, du ay rebelle. Bépp drapeau bu ngeen gisoon foofu noonu, ñi ñi takk ko. May yónnee ku ñuy wax Bamba laa woo ne ko demal si tailleur yi ñu defaral lépp ay drapeau, ñëw ko yónnee ko xaalis bu bari, ñu defar lépp ay drapeau, mooy drapeau yi nekkoon buntu kër le président Ousmane Sonko. Parce que RFI dem na ba commencé bind loolu, RFI si boppam ne est-ce que du ay rebelle ñoo fa ne. Am benn leader, benn ministre bu dem TFM tooga ma Pam Ngagne Abdou Aziz Diop, ministre conseiller Macky Sall, Abdou Aziz Diop la tudd sama juumul, mooy ki doon wax naan Macky Sall ay pexe rek lay def, ay pexe si pexe la dëkk. Moo dem TFM toog a Pam Ngagne Ndiaye ne ko foofu drapeau ya fa nekk drapeau rebelle la. Ma seetaan vidéo bi. Bi ma seetaan vidéo fi ma toog laa woo ku ñuy wax Bamba, woo kii nu mu tuddati, Bassirou Koli, yónnee fa xaalis ñu defar lépp ay drapeau kër président Ousmane Sonko yëpp, ñu def fa ay drapeau Sénégal pour bañ loolu jàll, ndax boobu ñu bëri jaaxle nañ. Macky Sall ba mu demee ba tiit, dañoo woo général Moussa Fall ne ko boo jëlee Ousmane Sonko Ziguinchor, bala mu bu ko boo koy laal, bala moo yegg ci Dakar, sa pouvoir daanu. Fii li fi nekk lépp, ñun mbiru Sonko ku si juum ñu gàggante la, parce que mbiru Sonko du mbiru sëriñ. Sëriñ si nag ñun gëm nañ leen, topp nañ leen, yaakaar nañ leen comme si diine, comme fuñ teg ñu si yoon. Mais nag mbiru réew mi, ku ko bëgg a defar da ngay jël ay affaire de intervention tegee ko fële, kenn du ko moomale fenn. Ñëpp am nañ droit nag, kenn ku nekk far fu la neex, mais Sonko daal, pour mu leer, kenn moomu ko, Sonko Sénégal la. Te moom si boppam orienté wuñu naa leen gëm leen kii, topp leen diw, diwuñu ki xam na li xew. Bi mu nekkee këram, bi muy def discours bii nii, këram wéet na lool, ñëpp a bàyyi, ñëpp a bàyyi di xaar ak faatu. Mois de mars métti woon na de, mais bii mooy bi gën a métti, parce que bii ñëpp a ko bàyyi di xaar mu faatu si politique, mu toog këram. Wante jërëjëf waa Casamance. Gis nga nit day am fooy toll, say nit dañuy taxaw. Waaye jërëjëf les patriotes, waaye jërëjëf peuple bu Sénégal. Nelaw woo leen te duñ mos a nelaw. Bu ñu kenn orienté si affaire u sëriñ, sëriñ si def leen li ngeen war, topp leen seen daara, bay leen. Bu ngeen gisee lu ngeen war a wax, ngeen wax ko. Bu ngeen war a wax si suuf, wax si suuf. Bu ngeen war a wax si kaw, wax si kaw. Kenn forcé wu leen ko. Waaye nag li ñu moom, bàyyee leen ñu ko. En tout cas fi may daanelee mooy bulletin wu Jomaay bi, fexe leen ba maire yeeg paa yi yëpp jot si, adduna yëpp nañ jot xàmmee kan mooy Diomaye Faye. Ñi jëlee gutoon seen carte électeur dem jëli seen carte d'identité. Ngeen fexe ba diaspora ngeen woote famille yi ñu dem jëli carte électeur yi, parce que instant bi si loolu la ñu war a focus. Mais bu ñu demee nag ba tollu fi kii génn fi naan Sonko sëriñ yi moo ko jàppale woon, sëriñ bi moo ko taxaw, vraiment loolu moom du waxu léegi nii quoi. Voilà, Sonko Sonko ñëpp la. Dem leen jëli carte yi, ñu fexe wan mama yi, tata yi naka la ñuy voté, defal leen si ay vidéo comme ni ko ñoom booy Lamine Niass di defee. Fexe ba nga xamante ni ku am ku jëlutoon sa carte jëli carte. Diaspora ñi fi nekk te mënuñu voté, ñu fexe ba voté, woo seen i mbokk nga xam ne seen i carte dañ ko bàyyi seen dëkk, dañ ko bàyyi Afrique, ñu woote, ñu fexe ba famille yi dem jëli carte yi. Loolu mooy instant bi foofu la ñu toll. Mais vraiment affaire sëriñ yi, voilà, Sonko sëriñ bi moo ko topp ak moo ko lii moom, loolu moom vraiment dama gis ne dañuy divertir quoi. Vraiment Sonko Sonko Sénégal la, dafa ñëw pour dafa jubbanti Sénégal. Sénégal daa wàcc yoon, mu ñëw pour teg ko si yoon, li ñëpp bokk, ñëpp jot si la wax. Big up sama gars yi, focus leen si loolu.